Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen béggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di amaat mbégte ak contentement ak ànd bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen saa su ne rek. Dañuy bëgg a def loo xam ne nouveauté la, di leen bëgg a indi lépp luy actu ci actualité. Ba tax toon nag ñu daal seet si Ndeye Cuuraay, nekkatul ku ñuy présenté ci TikTok bi. Nee naa la borom astuce yu baax yi nga xam day neexal sëy, di boole borom kër, moom lañ fa seenee fekk fii nga xam ne moo di place am, waxtaan ak moom lépp lu ëmb actualité ak li nga xam ni nekk na ci liggéeyam. Ndeye, noo def? Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mabel, maa ngi lay fay bu baax a baax, di rafetlu tamit sa déplacement ak émission bi. Macha Allah, ku baax nga. Waaye tamit macha Allah, di nuyu tamit sama yaay, li may wax chaque jour rek, di nuyu sama papa, di nuyu samay mag bu baax a baax a baax a baax, di nuyu képp ku ñuy suivre.
Dëgg la.
Ndax ñun nee naa tiktokeur ñëpp a ñu bëgg. Peut-être du ñàkk nag am ñu xaw a siisu, mais lu ñu siisu siisu, trop tard, wiiri wiiri jaari ndaare. Kon dama leen nuyuwaale.
Macha Allah, reeju jaay yaa ngi ji. Ñu daal di ñëw fekk la sa place nag, nga nekk xale di yëngu ci cuuraay, ah, ak âge beeg yooyu, ah, da nga am borom kër wala da nga am expérience ci affaire yi?
Dëgg la, waaw, dama am borom kër nag. Dama am borom kër, ndeysaan, ba njaboot njaboot naa tamit.
Macha Allah.
Moo tax nag tarkaale, Yàlla mooy xool lu kii ci jaam bi rek mu jox ko ko. Peut-être ma sama liggéey lii la. Am avant lii nag doon naa yëngu ci seet, ci faj affaire yooyu doonu, parce que dañ koo doon suñuy maam. Waaye bu ma demee ba xam ne lii bëgguma ko, dama cee génn dugg ci affaire astuce sëy, arrangé sëyu jaam ak jaay yi nii.
Ci nan la la duggee? Da nga fekk sa famille ñu ko doon def, wala loo bëgg la rek tëb dal ci?
Ci wàllum seet?
Ci wàllum cuuraay bi.
Cuuraay bi, non, sama famille moom, man dong maa ci mel nii, dama cee juux. Bëgguñu nit, duñu fës, foo leen fekk dañuy làqatu. Man rek maa ñëw rek dugg ci affaire milieu cuuraay bi nii. Suñu famille nag ci wàllum seet ak affaire yooyu lañ gën a visé wu. Sama côté maam. Man nag maa ñëw génn xeet dugg ci affaire yu géwél yeeg law bay ba mu saf saaf.
Mais des fois nag, xam nga, yi jaay ko dafa ànd ak complexe. Des fois ñu war la naqari, des fois nga wax bu wax sax loo ëpp. Est-ce que Ndeye wax na ci loo xam ne tey ji dañ ko cee xeeb?
Ndeysaan, ci ay bal laa dëkk. Chaque jour ay bal laay wax. Man li ma dimbali mooy lenn kese la: jànguma, du ma dire commentaire, du ma tontu commentaire. Boo doon saaga fii ba suba sax du ma la tontu, parce que yow ki ngay saaga mënut a lire ngay saaga. Tey bu mu bindalee loo xamante ni nii ay saaga wala xas wala yàq, àdduna du neex, ma tontu la. Xanaa ñi may suivre ñooy sonn defante, mais man du ma defante parce que du ma ko sax lire. Su ma xasee ba def interview, du ma seetaan interview bi. Lu ma nit wax lijjanti ma, parce que jànguma. Kon kooku xanaa moo noppalu ci àdduna.
Dëgg la.
Chaque jour ci ay bal laa dëkk. Chaque jour mu wax ay gros moo ñëwaat toog.
Parce que boo xoolee yi ngay utiliser nii, des fois sax astuce yi nga xam ne da nga di defar néegu sa yëg yooyu, day am complexe pour nga wax ko internet. Te yow sa live dama koy suivre, noo ko sentir rek nga koy waxee. Complexe boobu lu tax amoo?
Dëgg la. Parce que booy jaay yenn nii, pour man waratoo mën a am complexe. Boo gisee ñu incité ci yenn mots yi te moonte vulgaire ñu, mais dañuy jàngal xale yi nga xamante ni ñoo ngi soog a dugg ci mariage, comprendre ñu yenn mots yi wala dañuy dégg te dañuy rus a laajte. Moo tax ñu suñu live souvent, man boog man ci direct bi lay jaar wax. Des fois nag nga wax ñu jël ko tourné ko neneen, dafa vulgaire, dafa ñàkk kersa, te fekk ñun waxeewuñu ko ci cadre vulgaire, dañ ko waxee ci cadre jàngale. Comprendre nga? Mais Sénégal dafa naqaree waxee te neexu ñoo dégg. Sa comprendre ku nekk nag da nga wax sa wax, kii dégg, ku bëggut a dégg du mës a dégg. Yow xam nga Sénégal, kenn dul wax Sénégal, Sénégalais lu ñu bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Mais dañuy jàngal xale yi, parce que boo xoolee léegi xale yi dañoo bëgg riirum sëy. Chaque jour ma wax ko, bëgg nañu sëy, mais comportement sëy bi lañ xamul. Bëgg nañoo gérer seen jëkkër, mais comportement bi ñuy téye seen jëkkër lañ desee xam. Dañuy gis koo xam danaa naa suivre Ndeye Cuuraay, su ma ko suivre dina ma wax nangam ak nangam, comme cas cristal, cas ice. Maa ngi ciy wax lu bari, ñu bëri ci doon rey seen jëkkër yi, infection ci biir néeg yi, seen jëkkër dem ba resté yenn astuce yu bari ndax utilisation bi lañ xamul. Ba mu fekkee sama live dama koy leeral ci digg bi. Moo tax ñu ba dañ naan Ndeye mi suivre sa live bu ñu toog suñu parent parce que da ngaa vulgaire. Te boo xoolee vulgaire ma yaay booy. Ba ma fekkee sama place liggéeykaay maa gën a sedd glace, du ma wax. Mais après le travail nag, le travail, je parle quand je veux ak quand je veux trop.
Daa mel ni nag ki la ngeen moo ragalul, ndax dañoo ñëw ci boutique bi fekk fi photo ku bari coow.
Ndeysaan, waaw.
Ku bari coow.
Ku àngu sax.
Waaw, est-ce que nekkul li ngeen bokk tim moo tax Amath jëlee photo bi ci kaw, nee na moom la tuddee place bi, Mario Mbaye. Zoom ko, zoom, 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 Amath zoom.
Tuddee naa ko ndaanaan nag. Dama ko tuddee ku ñëw coow, ku àgg coow. Kooku coow mooy gàllaajam, ma wax la ko tey.
Lu coow li bari bari da koy gérer parce que loolu mooy gàllaajam. Mario sama rakk ji dama koy nuyu. Foo mu ne dama koy nuyu dégg daa boo nag. Mario yaa boo kañ? Waaw, baax na. Kaa dina am de.
Nga daal di jël boutique bi daal koy duppee. Ban relation nga am ba nga jël boutique bi tey daal koy tuddee nga xam ne moo di Mario Mbaye?
Loolu jaar-jaar la tax boo xoolee maa ngi la naan sax am naa beneen place bu mag booy romb foofu noonu côté clinique bi juste. Ñu bari sax fa lañ xam. Mais dama ubbiwaat beneen place. Su ma ko ubbee grâce ak Mario. Su ma ko ubbee grâce ak Mario Mbaye moo tax mu ubbi place bi. Moo tax ba ma ci ubbee, xam nga, nekk ak moom, man Moussa xam nañ ñu mu demee, ñu toog waxtaan ràcc sama xel demu ci lu kunu. Ñu ne ma kan laa war a tuddee, ma naan sama yaay, ma naan sama yaay tànk jox naa ko bee naa jëli tuddee ko Mario. Ndax kóllëre nit da koy jëf. Te Mario dafa ma woon kóllëre, c'est que man kóllëre jàppee ma mag, jàppee ma yaay, déglu samay conseil. Kon moo tax place bi ma ko delloo njukkal rek tuddeewaat ko ko. Comprendre nga? Di ko nuyu nag bu baax, di ko wax sama rakk ji fu ma ne dama koy ndamoo, di ko tiitaroo. Daf ma ji teraanga sekk ko ak man. Ñu bëri nag fu ñu jaar man ak moom. Tey Mario su amee koo xam ne dafa bëgg ci moom dara sax ci man ngay jaar su ma la xamee. Ñu bëri buñ bëggee dara ci maaj ci man la ñuy jaar. Nday waxal ak diw waaye na ma def nangam ak nangam. Su ma nee ko kar yow Mario may defal lii ak lii du si teg baat. Cër la bu dox sama diggante ak moom. Kon nit ki bu la taxawoo man foowuma. Coowul Mario Mbaye ak Ndarte ba mu génnee suñu waa kër dañ maa mujjee taf tegee ma nele ndax ñee nañ ñoom ay góor lañ. Ñu jàpp sama tur du ci bind lu nekk di wax lu nekk, ñoom ne mënatuñoo supporter yenn commentaires yi. Man leen man mii ñu koy bindal man jànguma, duma leen liir. Kon yéen bu leen sonn, man damaa nit koo xamante su ma la xasee ba xam su ma génnoo ñu yàq sa der damay taxaw ba ñu ne ma teg sama bakkan nañ ma rey. Parce que lu ma sekk ak yow la, ma nit boobu laa, du ma fëkk jëf. Man du ma nit ku foo. Li nga wan ba ma jàpp la, boo wanee ginnaaw tamit loolu laay wan ba ñëpp xam ni wan nga ma lu baax. Man genre boobu laa. Kon ba soir bi jëwee nag affaire yi jàppal nday buzz da bëgg nday nangam, man bëgguma buzz. Ku bëgg buzz ku dugg sama TikTok xam nga ni man buzz doyatu ma ko dara. Man chaque jour ci télé laa dëkk di wax. Maa ngi sama TikTok di jaay 24 heures sur 24. Kon pour man lii du ñëw rek ma bëgg ci ay buzz gis leen. Ñu ñaan buzz ñooñu ñoo ma xamul wala duñu ma suivre. Mais ki may suivre xam nañu man bëgguma buzz ci affaire Mario Mbaye. Am naa droit fekkee wax, am naa droit gis wax. Yow ku ne xam nga Sénégal lu fi am. Kuy dem la ñuy bañ a gis. Lenn rek laay ñaan nañ ko bàyyi. Démb nag dégg naa parce que dama voyagé woon, wax la ko doon wax.
Dëgg la.
Am na benn gel bu fi ñëw ne day seet Mario ba xam fii lay fréquenté. Ndax nee na bu ko fekkee dina woo ay nit ñu noq ko, loolu la wax. Gel bi loolu la wax. Waaye dama ko bëgg a tontu, ma ne ko boo ñëwee dëkk jàmbur, ñëw ci koñu jàmbur, nga déplacé ba Malika, nga da ngay ñëw nga dóor ko. Mario de balaa ngaa laal ci moom di nga sonn de, di nga tëral ay néew yu bari soog egg ci maaj. Bàyyi leen xel li ngeen di wax. Bu leen fekk diggante jëkkër ak jabar xamoo leen lu mu demee ngeen jëlal een xale bu góor bi. Kenn rek a wax, maaj waxagul. Te ñaanuma Yàlla sax wax te du ma sa wax na dafa am kilifa. Kilifa bu nekkee ci yow dañ lay diriger. Te ku ñuy diriger di nga xam fi nga jëm. Mario boo ko woowee mu ne Ndarte sama doom la. Loolu la leen njëkk a wax. Te ñoom ñaar lu ci waaye di wax na nga ko xam dañoo bëggante. Mario dafa bëgg Ndarte, Ndarte dafa bëgg Mario. Wax naa ko sama benn interview, man leen lii bu xëyoon tey nekk prank dëkk bi dina wàcc de. Yes, yaa ngi imaginer coow loolu.
Dëgg la.
Coow loolu kañ. Ma ne xam naa damay dem Gambie rek dëkk fa. Yow foo jëm?
Sànq sa biir wax yaa ngi ko wax nga ni kenn ki moo génn wax. En tant que nga jige ko, en tant que sœur, mu nekk yaay ci yow, parce que nee nga lu muy def daf lay tàggu, daf lay yëgal. Yow na nga ko jàngatee pour dire vrai? Est-ce que réellement li mu wax am na? Ndax fit weesuwul nga génn nag wax dëgg fa neex Yàlla, ñu dëpp la caméra, nga toog ci émission bu mag, nga avoué wax ba mu jaral nga génne son. Ah, je me dis que est-ce que loolu war naa mën a am ay fen?
Dëgg la.
Wala wax loo xam ne tamit da ngay sos.
Dëgg la, ndeysaan. Xam nga Ndarte sama rakk la. Mario sama rakk la. Cër bi ma Ndarte jox moom la ma Mario jox. Ndax ñoom ñaar ñëpp ku deeg sa bàmmeel dañ maa jox cër. Ndarte appel li ma wax ak moom bariwul, waxaat naa ko, dama koy waxaat. Mario Mbaye lapp lu may communiquer man ak moom ñoo ko sekk. Ndax rakk la ci man, mag laa ci moom. Ndax ñoom bokk même koñ bi. Nit nag peut-être di nga mer, ñëpp jigéen lañ. Tey jigéen bu meree, sama yaay mus na ko mu ne jigéen loo ko defal ci lu baax bu meree lu baax dootul génn, lu bon lu mu dund ak yow rek mooy génn. Jigéen nga mën jigéen laa.
Dëgg la.
Tey man sama jëkkër su ma merloo su ma génnee du ma ne mës na maa jëndal or, mës na maa jëndal sëfa, mës na maa jox nangam, déedéet. Dóor na ma, toroxal na ma, nangam lu bon rek laay wax ci moom pour nit ñi mën koo bañ. Mais ku yàq sa jëkkër yàq say doom. Wolof Njaay loolu la wax.
Waaye pour man Mario neexul yàq. Ma Ndarte dama ko naan xale la, xamul ku mer wax. Tey man su ma meree damay wax parce que dama mer. Peut-être ba muy def interview dafa mer. Mais ku xam Mario, ñun ñu koy fréquenté, ku du rey mbóot di nga dóor jinax bay dóor nit.
Kon da nga jàpp ni ndaxte li mu wax ay mensonge la?
Ah, peut-être dóoru guddi la, ku nekk ak dóor ga. Xam nga tamit Ndate wax na ay dóor jooy. Peut-être dóor bi yéen xamoo leen dóor bi nu mu demee. Peut-être mu
Yow en tant que kii nan, yow nan nga jàpp ni noonu la doon dóoree? Nday nag wax ñu.
Xam naa nit ku mën a ndugg la. Mario dafa mën a ndugg, te dañ ndugg sër, ndugg nuisette, ndugg ay fer, te daa mën a jënd miel menthe. Peut-être dóor yi foofu la ko tiré.
Matraque lañ wax de, matraque. Matraque kenn lu ko nit di doyee ci biir néegu sëy, matraque.
Matraque, ah, est-ce que Ndate dëppul version bi?
Nga jàpp ni moom moo doon matraque.
Version bi de.
Ndaya ko wax de.
Ah, maa wax de, daa ma dañoo dëpp version bi de. Ndax xam naa Mario mi ma xam, du ñàkk nag diggante jëkkër ak jabar coow da ci du ci ñàkk. Ndax ku ne xam nga da ngay nekk sa jëkkër, yaa ni ma mani la coow am mënul ñàkk. Mais yow chaque jour sa jëkkër ji nga nekkal nga coow ak moom ci néeg, da ngay génn di ko weer?
Déedéet.
Man chaque jour ma coow ak sama jëkkër, sax damay génn di ko weer? Parce que sama sac la, man maa teg sama tànk tubéy ne kii laay sëyal, kii laa bëgg. Lu ma mënti def dama koy muñ te xam ni kii laa bëgg amal doom.
Macha Allah. Mais bi coow li amee, en tant que sœur, jël nga sa téléphone woo ndaxte?
Du ma woo Ndarte. Xam nga lu tax du ma ko woo? Peut-être ba muy def lii moom àndul ak xelam pour man. Ndax Ndarte bi ma gisoon ci yërmande Mario, Ndarte bi ma gisoon mu waroon soutenir Mario, Ndarte bi ma gisoon ku bëgg Mario, ba mu génnee wax li daf ma touché. Ndax man wax ji yëguma ko, ndax ma Yàlla dafa def ni sama assistante sa mën na maa seede. Su ma xasee ba dugal vidéo pare naa TikTok, maa ngi samay client. Mario moo xëy fajar woo ma, expliqué ma nu mu demee. Ma ne ko man yëguma lu xew. Ndarte su ma ko woowee dama koy tooñ parce que mer na. Te Ndarte ñoo nekkoon ci projet pour jëliwaat ko mu ñëw sëy sëyam. Réeroo jëkkër ak jabar du ñàkk ci sëy. Ñu bëree ngi gisé Mario, ñu bëree ngi yàq Mario, ñu bëree ngi koy sosal ci lu ñaaw. Gis naa sax ci ay ñi naan nit su ma gisee Mario dama koy matraque wala dama koy def nangam. Ah, loolu dina mitti de. Nga war a ñëw fekk Mario rek nga attaqué ko. Tes nga Mario sutura gi am ci moom, mbëggeel gi am ci moom, mook Ndate génnul wax, génnul yàq Ndarte. Soo ko woowee di ko waxu Ndate, xam lay wax Ndate sama doom la, kooku man maay papaam, lu mu wax baax na. Xanaa kon mbëggeel am na. Kon bu ñu xëyaatoon àndaat, peut-être dina am ñu rus, dina am ñu duñ mës a rus, parce que seen ngor, seen jëf, seen teraanga bi ñu sekk ak jabaram moo tax Mario du mës a génn wax. Te lii man maa la ko wax, du mës a génn wax, wala buy wax lu rafet lay wax ci moom, te gëw ma ni Mario dina génn wax waa keñ.
Mais yow tamit en tant que yaay ci moom, est-ce que moom tamit jot ko téléphone xamal ko tamit yenn yi, calmé waat ko, wala moom tamit mu mettitlu ko? Parce que ni ko Sénégalais yi angoo metti na, ku neen koy tëkku nag.
Ku neen koy tëkku, loolu am.
TikTok bi instant bi moo ko téye, réseaux sociaux yeeg yépp, ku nekk mi ngi wax lu la neex ci moom, ba am na ñuy jël sax slogan naan góor du projet, ndax am na fu leen affaire yi toll.
Góor du projet moom wax naa ci ñaata yoon, parce que ñi naan góor du projet amuñu ku leen nopp, dañoo lamb. Est-ce que xam nga génération bi dañoo lamb, kenn nabu leen. Ñu ne TikTok bi, c'est-à-dire non non, góor n'est pas projet, waxuñu dëgg. Ku am ku lay woo guddi di la may li nga bëgg, nekk ak yow ci amour naturel, wala nga sëy ju say njaboot, doo taxaw naan góor du projet de. Ñi taxaw naan góor du projet ñëpp dañoo lamb, kenn nobu leen. Maa ko wax. Ku ñu nopp dëgg, nga bëggante dëgg, dund amour naturel, doo taxaw naan c'est-à-dire góor du projet. Yow góor projet la wala du projet?
Projet la, code projet la.
Parce que yow njaboot gi nga jur ëllëg ñoo lay jural leneen. Nga nekk ak ki nga bëgg, mu yërëm la, nga yërëm ko, ngeen teg seeni projet pour mën a soutenir leneen ëllëg. Mën a taxaw naan góor du projet. Moo tax ñu ma ci gis majeure partie naan góor du projet, c'est-à-dire xam nga si man la ñuy waxee ban partie, ñu ñuy bàyyi seen sëy wala ñuy sëy ba tas taxaw naan góor du projet. Kenn nobatu leen, kenn bëggatu leen. Boo gëstoo gis góor nekk sa ginnaaw, pamte pamte, guddi jot mu rëq la ba nga tëdd, nga xëy fajar sangu, gàddu sa saak dem liggéey, góor projet la ci yow. Waaye boo toogee nag déggoo je t'aime, tu me manques, I love you, ku la doxaan tey soo mbala dem doxaan sa morom, sa xol du neex, foo toll danaan yéen góor n'est pas projet, c'est un travail. Travail avec nom, travail avec un góor, guddi jot mu rëppatal la ba nga neex, nga ngala ji, soo xëyee sangu, gàddu sa saak dem liggéeyi. Arrêté naa nag góor du projet. Man du ma ni góor du projet, parce que njaboot gi ma am ci sëy laa ko amee. Yow njaboot gi nga am ci sëy nga ko amee. Keneen ak keneen du taxaw naan góor du projet. Man damay sax jékki-jékki naan lan moo tax Sénégal naan góor du projet? Parce que yow tey bu la takkee ci farata ak sunna ngay sëy, oui, pourquoi nga naan góor du projet?
Mais est-ce que ragaluñu genre dóor yeeg maltraité beeg ak nga wane affiche ni da nga heureuse alors que heureuse? Parce que mi ngi doon wax tout le temps que ni dama doon wane ni suis heureuse alors tel n'est pas le cas. Est-ce que nekkul loolu la ñu ragal?
Gis nga sikk, sikk doomu aadama, sikk ñu ñëpp a ko am. Yow am nga sikk, man am naa sikk. Pànk rek ay sama sikk man. Yow am nga leen nekk sa sikk, man gaaw a xeex ak pànk mooy sama sikk. Mario du ñàkk sikk parce que xale la. Ku xam Mario xam ni xale la, xale bi sëy ak xale, couple jeune du ñàkk xuloo, du ñàkk yaani ma mani la mënu cee ñàkk. Yow génn sax da ngay xuloo, waxuma laa takk. Mais yow boo nee doo xuloo, boo nee doo xeex, boo nee doo reyante, sa sëy boobu xaaral, au trop tard erreur da ci am. Nañ ci bàyyi xel. Dóor, boo gisee kuy dóor ak ku dul dóor da nga koy xam. Duma la fekk kon yow nga toog ma mbaj la, doo réagir.
Bien sûr.
Di nga réagir wala doo réagir?
Dinaa réagir.
Nga fekk góor ne léegi nga toog ci kaw lalam, nga attaqué ko, bëgg koo yàq. Am na loo xam duñ ci sori, ñun xam nañ.
Xam nga lépp.
Waaw, xam nañ lépp, ñun xam nañ ni mu demee. Ñun kaa bi mu tëddee yëpp xam nañ ko. Waaye damay ñaan Mario sama rakk ji, yàlla na ko Yàlla may xolum muñ, jubalaat ko ak jabaram, ndaxte yàlla na ko Yàlla may xolum muñ mu fàtte àndaat ak Mario. Du ñàkk nag àndandoo wala tamit yenn conseil yu baaxul yi mooy dugal doomu aadama ci lu nekkul yoon. Te des fois boo bëggee yéen nekk ci yenn milieu yi, foo jaar def benn affaire bi nga xamante da lay may doole bu ñëpp di la bàyyi xel. Ndaxte xale la, ci lim dugg xam nañ ne erreur la ci moom. La ko laa jaatoon leen naan la duma ci waxaat. Damaatal nga dékk ndarte micro, danaan la duma ci waxaat, parce que la moo tax du ci waxaat, parce que erreur la wax. Ku wax erreur nangu di laaj ci erreur.
Mais avortement bi nag, ndax sànq sa commencement émission, macha Allah, yaa ngi naan dama jaboot. Est-ce que tamit yoon la tamit nga am foo toll ci mbëggeel ba nga ëmb doomu jàmbur, ëmb sa doomu jëkkër sax laay wax, ah, di ko xaar mu nekk mbégte, contentement, jour bi nga xam ne perte nga ko, da ngay soxla affection, da ngay soxla ku la jige. Jour boobu noonu mu ni dafa dem soirée. En tant que nga yor ay doom, est-ce que rafet na tamit wala nga nekk jigéenam?
Man moom moo ba ñu tudd sax moom a gën a yàqate. Alors est-ce que nekkul Sidi Diop la? Parce que jour boobu ñun ñu jege Mario xam nañ Mario demul soirée. Xale yi fréquenté Mario la Mario jox paas, yëkkati som. Bu déggee xam na li may wax, ne xale yi dem leen, mu toog ak jabaram, mu yëkkati som may ndarte, toog ak jabaram. Peut-être beneen avortement la. Mais avortement ñun bu ñu dégg, ah, Mario de demul doom. Du ñàkk nag des fois nag nga wax lii dégg lee, Yàlla mooy dogal. Mais diggante Mario ak Ndarte, man dama ci wax lu ma xam, parce que ku nekk depuis en 2016 xaw ma 2017, jàppal tey suba, jàppal tey suba, jàppal tey ba takk am, ñu nekkaat problème amaat. Ah, bu ñu àndaatul de dina ma yéem de. Bàyyi naa ci xel ñu àndaat ñoom ñaar, parce que maaj pareegul pour bàyyi Ndarte. Peut-être Ndarte mën na bàyyi.
Mais nee na yàbbi na, du geesuwaat.
Waaye xanaa ku ñu may baat mooy yàbbee, ku ñuy kuy sexaat, ku yàgg a yàbbi di lekkaat, nga taxaw naan yàbbi naa du lekkaat. Ndaxte ñaata yoon lañu am ak moom Mario Mbaye problème, ñuy arrangé ñu nekkaat ci génn. Du ñàkk na xolam moo jeex. Sama yaay da doon wax.
Mais est-ce que Nekkaat ak moom tamit du defet li mu wax devant tout le monde? Ndax macha Allah, instant bi clip bi mi ngi ci 2 millions de vues. Est-ce que tey bu retourné waate tamit du nekk defetam, ñu bari xeeb ko ci, wala bu defetee sax gars yi duñ ko bàyyi xel, parce que loolu day mel day fowee xelu sénégalais yi?
Dëgg la. Mais est-ce que duñu xaar ba tas am? Yow bis boo déggee ni Mario maye na baat, boobaa mën nga jàpp ndaxte libre na. Mais si ah dégg ma baat de. Te Mario moom jot waxal tamit, déggu mu ne may naa ko baat. Su ma déggee baat nag dinaa leen a dégg naa ne may na ko baat, mais déggaguma baat. Balaa ngaa tàmm foo jëm day fekk ñu yeewi la ba pare. Ku ñu yeeweegul xamagoo foo jëm, da ngay wër di mbëkk rek, mais xamagoo foo jëm. Mën nañoo bañ a àndaat ci li nga wax, ndax ku ne xam nga jigéen dafa rëy. Jigéen dafa rëy te bëre sagu moo ne ci ñun ñëpp. Sag mun na ko jàpp, rëy mun na ko jàpp ba du àndaat ak moom, mais mbëggeel ba dafay nekk ba tey. Dañoo bëggante, dañoo yàgg nag, ay xale lañ nag, te mbëgg amul xale moo yàgg. Tette xale, màgg ak moom, nekk ak moom, sëy ak moom. Jaar nañ ci sëy, jaar nañ ci ngoro, jaar nañ ci jéem, jaar nañ ci tay, xam nañ lépp.
Est-ce que tamit Ndeye mi ngi ciy dox ay jéego, maanaam indi astuce yeeg cuuraay yi, ñoom yi koy neexal? Est-ce que yooyu yaa ngi ciy dox? Parce que yii tamit mën naa boole waat diggante bi de.
Dëgg la, Mario ku mën a sëy la de. Mario sëykat la, moo mën a sëy. Mbay mbay yaa mën a sëy kañ. Mario day ndugg comme jigéen, day ndugg bàkki alxuraani karim comme jigéen.
Danga ko mës a nduggal mu yóbbul ndaxte wala?
Day ñëw taxaw ne ma lan moo bees, mu ndugg lu mat, génn xaalis fay. Bàkki Seydina Muhammad. Jooy.
Ma dara ci moom, xam nga lu may jooy ci moom? Du ñàkk xelu xale moo nekk ci Mario. Te kuy say xale yaay muñ. Mario nitu showbiz, nitu milieu la. Soirée mënta ñàkk ci jeune, parce que peut-être loolu mooy soirée.
Mais est-ce que yaa ngi koy conseillé yow it en tant que sœur?
Ci conseil laa dëkk. Chaque jour ma ne ko diw moytul nangam, defeel nangam, nañ defee nangam ak nangam, ndax booy sëy ak ku siw yow yaay moytu. Tey jii man kenn mën na maa bañ a xam wala nit ñi xam nañ ma, mais sama jëkkër tey su ma ko génne woon tey boo génnoon gis mu taxaw xale bu jigéen, yaa ma njëkk a vocal: "Ndey, gis naa sa jëkkër dama ngay doxaan." Parce que xam nga jabaram dafa siw. Booy sëy ak ku siw yow yaay moytu, yow yaay am yu bari looy jomb. Sa comprendre nga?
C'est vrai.
Mais nit ku nekk ci milieu ngay sëy ak ku siw, boo moytuwul, boo defee boo def, dañ naan yaa def, yaay toor, yaa yor toor bi. Parce que moom moo sëy ak Ndarte, te Ndarte wax dëgg Yàlla dafa siw nag. Tey man lu ma ñàkk siw ñàkk siw, tey sama jëkkër siw, su ma doon sëy ak sama jëkkër, ñëpp dinañ ne ah jabaram ja léegi de diw lay sëyal, parce que tur bee tax. Mais maaj xale la, te xam nga xale yi jigéen tamit dañu bàyyi weer ci benn fan, ñu topp Mario, peut-être ñooy defar fii, yàq fii, wax fii, wax fii. Mais des fois ma dégg ay interview yu doy waar, ma xam ñii lu ñuy wax xamuñu ci dara. Ñu jege nar Mario, xam dund bi nu mu demee woon, mun nañ cee wax quelque, mais pas au fond, parce que ñun Mario mayoo ñu wax au fond histoire bi. Au fond histoire gisagum ku taxaw wax ko.
Te alors que yow xam nga lépp.
Ñun xam nañ lépp, parce que ki ñu war a may autorisation ñu wax, nangul ñu wax, parce que moom nee na du yàq Ndarte, ndax Ndarte doomam la, dafa bëgg Ndarte. Nañ wax ci lu ñu xam. Moo tax su ma gisee ko génn wax fii Mario Mbaye, ah Mario dafa am ñaanu waajur, barki Seydina Mouhamed. Mario ay place la yor di liggéey, jël ay employé di fay. Sénégalais nga yor xaalis dañuy bañ a gis buñ la jéñul caga bi, jaaykatu dorog bi, wala ñu ne jaaykatu yàmbaa nga, lii moo fi am. Tey boo xëyoon yor sa Range Rover, ñu ne la caga moo ko may, te jigéen nga. Su nekkee góor nga xëy yor sa Range, ñu ne day jaay dorog wala day jaay yàmbaa. Te au fond xamuñu ñaata place nga yor, xamuñu lan nga investir Sénégal di liggéey. Fësal la ñu xam. Comme ñu ne Ndeye Cuura am na benn place, am na ñaari place, ma nga ñetti place, mën nañu place am bi moo ko may. Mais est-ce que mës ngeen gis fu Mario taxawee ne samay place? Te ñu au fond xam nañ Mario place yi mu yor. Ñu bëri ñu génn naan Mario naan dóorkat la nangam. Ñun xam nañ Mario lu muy liggéey, xam nañ place yi mu fi yor, gis nañ ñi mu embauché ñii. Ñun chaque jour ñu fi la ñuy nekk, ñu mu embauché. Nañ bàyyi yàq bi, nañ bàyyi xale bi mu liggéey liggéeyam, te xale bi dara saf ko.
Waaw.
Daa ñàkk jom ko man. Lu problème gën a am mu ngi ambiance, lu coow gën a bari mu ngi ambiance. Leen dong moo ko marqué, barki Alxuraani Karim, Limaamul Mahdi yu rek laa gëm. Mario leen dong ko touché muy dóori. Mario dafa jooy. Man looloo ma tàngal jour boobu sama laay fa may wax, daf ma woo jooy, nee na moom pourquoi ñu sosol ko dóor. Ne man day rek maa xamee dóor. Ma ne ko xamee ma la dóor. Mu ne man ndaxte li ma ko defal ak li ñu sekk man ak moom, mu ne ma dama ko dóor, daf ma metti. Dafa jooy, Mario dafa jooy jour boobu, barki Seydina Muhammad. Mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar la ci ñaari couple.
Est-ce que tamit yow it touché na la?
Daf ma touché, moo tax ma live.
Ci jooy.
Ci jooy, ndax moom nee na li mu sekk ak Ndarte, fu mu jaar ak Ndarte, mu waxaat lu bari. Téléphone boobu lu amul seede neex. Jour boobu sama ñetti nit laa toogal, asu yaay ak benn xale bu jigéen ma toogaloon di wax téléphone, mais xamuñu ko may waxal, dañuy wax rek, man du ma tudd tur, du may wax téléphone. Mu wax ne man day leen dong mu métti sama àdduna mooy dóor yi. Man dóoru ma Ndarte, man Ndarte dinaa ko dóor, duma ko bëgg. Ndarte mënoon na wax leneen lu dul dóor, mais sama àdduna dafa yàqu. Moo na ni Mario mu ngi wax mais xolam jeex na. Mario mu ngi wax mais amatul courage. Mario mu ngi wax mais amatul ku ko soutenir, ndax dafa bëgg Ndarte. Ma ni ko tant que loolu la wax Mario, yónnee ma interview, man dégguma ko, moom ma yónnee interview ma xool ko. Du ñàkk nag couple mu am défaut. Man ba ma déggee dóor yi ree daf ma jàpp.
Jour boobu loo yëg bi mu la wooyee sa góor, sa xarit, sa rakk di jooy?
Metti na ma. Su ma nee la metti mu waxuma dëgg. Dama ñëw ba sama rakk bii ma dendal salon mu ma doon nax, mu ne ma lii du dara. Moom Mario moo ñu mujj ñun duñ defalaat di waxtaan ak ñun. Ma ne ko Mario damay génn wax de. Mu ne ma ndey boo waxee looy wax na de sama doom la de, ñu ne maa ko dóor garaawul. Man ku ma xam-xam ne ndey du ma dóore. Li ma gën a metti sama àdduna ndey mooy dóor yi. Mario dafa souffrir ak Ndarte, dafa am jaar-jaar ak Ndarte. Papay Mario di bàkki Alxuraani Karim, Ndarte moo ko gënal Mario Mbaye.
Ndarte moo ko gënal Mario Mbaye. Mario ak Ndarte daje nañ, jote nañ fi ñoom ñaar, jote bu metti. Papay Mario taxaw tëkku Mario Mbaye bu bëgg ko yóbbu police ci affaire coow. Kon goro yu la bañ wala goro yu la bëggul, en fait kon duñ la taxawu di la témoigner bañ dem ba gënal yaa leen gënal doom ju ñu jur. Des fois jigéen day mer, wax lu mu dul wax, wax lu mu war a wax, ndaxte moment boobu la toll. Mais Yàlla na xelam dellu si waat, ndaxte Yàlla na xelam dellu si waat ba mu mën a xam li mu waxoon, mën a delluwaat ak Mario. Tant que jëkkër ji nga xamante daf la bëgg, moom nga mën a taxaw ni dóor. Moom tamit dóor yi metti ko loolu. Mario dóor yi rek ko metti, dara metti ko ci àddunaam lu dóor yi. Kon moo lay wan ni dóor yooyu am na lu mu kii.
Lu mu ko def. Am na solo. Léegi ñu génn ci facette boobu rek, daal koy fas yéenee dugg ci li nga xam ne moo tabaski bi. Xale jigéen ñi bëgg nañ cheveux yooyu, waxtaan ak seen jëkkër. Yan astuce nga ci génne pour neexal jëkkër ji ba mu génne xaalis beeg yooyu?
Xale yi ñëwee guddi gi kañ, xale yi tabaski jaral na lu nekk. Man su ma gisul ko sëy, dama lay jërëm, dama naan la nga saraxe juróom-ñaari rompe, juróom-ñaari micro. Sëy moo garaaw. Yow imagine rek nga war a xëy rek lakk yaaw nan ko: "Monsieur, venez, on va manger la viande." Boo sëyul da nga sa yaram day daw.
Léegi yan nga ci génne pour xale yi ñaan gi mën a yomb?
Waaw, xale yi dama bëgg ñu neexal seen jëkkër yi. Ñu dañoo rëy nag de. Ñun rëy nañ nag. Rëy ga ñu rëy weesuwul ñun nuñ nekkee ci digg réew mi. Duñu neexal suñu jëkkër, duñu toppatoo suñu jëkkër dul xaalis. Ñun xaalis rek la ñuy jaamu. Man ñi ma gis ñuy ñëwaat ñi yëpp ndey yii, mais xale yi sëykat lañ nag, parce que ndeysaan boobu ba tey dañuy livré. Ndey sama jëkkër day ñëw, sama jëkkër day ñëw, sama jëkkër day ñëw, sama jëkkër day ñëw. Xale yi bëgg nañoo sëy, mais xale yi góor leen dong ma jaaxal ci ñoom, dañoo ñeme doxaan. Ba pare man li ma gis ci tabaski bii, jëkkër ju la tàggu ne dem kër xaritam, topp ko. Maa ko wax képp ki sëykat, parce que rendez-vous yi ma dégg ci célibataire yi daan demee tabaski, damay seet sama xarit, topp sa jëkkër. Nañ bàyyi tayal gi. Jëkkër na la jógoñ dem sama kër xarit, c'est-à-dire non, demal, dama sonn. Xale yi bul joobee noonu. Xale yi joxante nañ rendez-vous de, te ci clim ba lañ koy yóbbu, 18 lañ koy def. Te sa jëkkër yóbbu ko Jérusalem lu neex, sa jëkkër ñëw miir nag rek sonn lu tëdd.
Léegi loo ci génne pour saafara
Li ma ci génn mooy xale yi nañ mënat seen jëkkër yi. Bu jaree monot nga monot. Bu jaree Futti, waaw, monoti.
Dangaa yor monot.
Bu jaree futti ba mu set nga futti ba mu set. Massage ko au pied jusqu'à la tête, au pied jusqu'à la tête. Waa ji day sonn, day miir, day toog. Nga solo ko sa caleçon rek ba ko muy baajewu ci néeg bi. Kooku fu mu jëm?
Fenn.
Du ko dal. Kooku bu tourné sa mode téléphone mën na ko def mode avion, waa pas déranger. Jëkkër da nga koy téye ci xel, doo ko téye ci coow, doo ko téye ci stress, doo ko téye ngir bëgg na da laa ragal. Gis nga góor ñi ragaluñ kenn de. Bàkki Alxuraan, xale yu góor yi ma gis ragaluñu kenn. Cër la ñuy doxee ak yow. Gis nga cër bu ñu la jox, boo ko dindee, may nga mbott ndox. Xale yu góor yi am nañ fit, ñu mën nañoo doxaan, te deuxième mai rek la ñuy topp. Dama pour ci loolu.
Deuxième mai mooy?
Ñi am jëkkër ba tas. Xale yooyu vulgaire nañ, mun nañoo téye sa jëkkër, te bés bu ñu duggee ci cas boobu nga ñàkk sa jëkkër. Ñàkk nañu jom, dara saf leen. Moom góor gi xoolal lu mu leen def, bëgg nañ ñoom nañ dugg rek nga waaye di goitre yi ngay dégg, gis nga nu mu baree léegi. Jabet yi, gis nga nu mu baree léegi ci xale jigéen ñi. Lu ko waral? Stress. Ndax sa jëkkër ji ngay jiñ doxaan, leer na man leeru Yàlla doxaanu. Yow yaa ko dëgg jël, bëgg a jël doxaan nga féetale ko par la force. Góor nag boo ko féetalee doxaan ba mu xam ne yow lii nii instant yi maar na ci, par la force lu kaa bi mën di tëddee day dem doxaani, parce que day naan amatuma jàmm sama kër, naa doxaani. Wante dëgg nag, yow góor xale la, yow boo ko naxee sangu ko, yaa ko moom. Yow sa jëkkër lu mu meer meer doo ko giifal.
Dëgg da.
Des fois nga yëg ci kawam, jaaba njala lu neex rek, aller retour rek mu toog. Góor dafa neex a wàcce, mais boo rëyee jëkkër rëy, sëy boobu mënul dem. Sëyu sénégalais léegi boo gisee majeure partie ñëpp a tas. Man damay gis ku ne sëyi na, gannaaw suba même pas 6 mois ñu ne la diw divorcé na. Lu ko waral? Cas divorce yu bari yi, lu ko waral? Rëy ak ñeme. Du ma des ci loxo, loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw. Yow balaa loxo di la téyewaat fekk nga sonn, nga roode. Sëy dañ ciy visé wu ne lii laa ci bëgg, lii laa ci bëgg am. Bu nekk ci cerveau yow, loolu nga ci am. Mais boo fréquenté ñu amul jëkkër, yow souvent ci tooxi doon da ngay dëkk, parce que da nga naan sama xarit bi gis naa mu soog sëfa bi, sama jëkkër su ma ko laajee du ma jox. Mais góor boo ko mayul jàmm, pourquoi may jox xaalisam? Ñu wante dëgg, yow koo mayul jàmm, mayoo ko salaam, du la jox dërëmam. Mu dem jox ko beneen jigéen bu koy yóbbu Jérusalem, di ko indi lu neex. Te xale yi seen appartement léegi, kaay ma xamal la, am na monot, am na cristaux au menthe, am na miel bi ànd ak raisin bi. Te miel bi ànd ak raisin bi, góor goo ko defal mu toog, dootul dem.
Noo koy defee?
Miel boobu ci frigo lay nekk. Xale jigéen yaa ngi ci rey xale góor lu neex. Góor goo ko defal mu toog fàtte jabaram. Ci frigo lañ koy def, day ànd ak dinjeer. Miel boobu boo ko roccee ba teg fa nga ko war a teg, waa ji bu sexee dootul tollanti, boo moytu mu crise say loxo te naan aw ma jabar, jànq laa, parce que mosu koo dund.
Nday mi ngi jaay yooyu.
Ah, man may jaay lépp, man de lépp laay jaay sëf bi. Bii da laa xam jaayaguma ko, waaye lu nit di xalaat dama koy jaay sëf bi. Bii da laa jaayagul. Mais en tout cas li ma mën a xaw a xale jigéen mooy nañ dal ci tabaski bu baax te may seen jëkkër yi jàmm te ambiance day sourire lu neex di ree, bàyyi fuñu gi ak mer gi. Am na xale jigéen yoo seen tabaski yëpp yàpp ko yàq.
Sànq dañoo ñëw fekk nga yor ay carte. Carte yi nag?
Waaw, les positions am sama panier bi, yow sama panier astuce bi nday na ñëw, moom moo expliqué leen carte yi mooy carte de position, parce que xale yi bari léegi xamatuñu position lal yi. Xam nga boo xamul position lal nag, des fois nag ndeysaan doo yëg bànneexu sëy, te bànneexu sëy boo ko yëgulee maabel mënoo yëg dara loo xamante ni nii ku góor ki mënoo satisfaire. Tey position yi bu nekk da lay wan un wala deux wala quatre. Boo tegee def sa sër bu weex tàll rik say ñaari fer, teg sa cuuraay muy neex, nga xeeñ sa parfum bu saf sàpp, rim say carte, ne ko sama àjjana jëlal, mu tànn bu ko neex. Soo leen paree ngeen nekkal ko ca. Soo paree jël jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi. Su jaree boot nga boot, bu jëree sang nga sang, bu jëree raay nga raay, bu jëree nga jël di ko jur góotal ba fajar nga def ko. Góor xale la, góor sang la, dañ koy jaamu. Xale nañ wàññi rëy gi ak xuloog defanteeg tongoo. Yow góor goo tongu téye sa ànd njaay, bu génnee xale yi ko yombala ko ci lu neex. Teg ci nag da nga koy ñàkk à vie. Waxuma la par jour de, à vie nga koy ñàkk. Chaque jour su xuloo ngeen dëkk, da day bëgg ngay xuloog moom muy dem. Est-ce que comprendre nga xuloo yooyu? Léegi xale yu góor yi léegi ñoom ñooy xuloo di provoquer xuloo pour nga indi safaan ba ñu dem seen yoon nekk fu neex. Ba pare seen clim appartement dañ ko def 18, man loolu rek a may rey, 18 lañ ko def. Lii gant la, gant bi gis nga boo ko solee, dama lay wan léegi nii, parce que gant bi ku ma gis xam dama koy sol pour massage gorge la. Moom nag demul ci yaram, yaram taxu koo jóg. Gis nga ni mu nooy, waaye la mu neex moo ko dàq. Ci lubrifiant nga koy paccal nii rek, gis nga rek ngëp gorge bi. Chaque jour ma ne xale yi boo leen ngëp gorge, bu leen poñe gorge, parce que gorge dafa nooy. Boo ko poñee da ngay agressé siditi, dootu mën a réagir. Ah, xam nga gorge joru nga yuuxu, yow yaa gën a xam gorge. Ah, gorge dafa nooy, yow gorge boo ko ngëbee dootu mën a réagir di. Da nga koy gaañ, da nga koy ngëp par nànk, doo ko ngëp seere say loxo nii rek ngay def, di dem aller dem retour. Des fois nga ñëw ba ci rond point bi rek xaw a teg sa loxo rek wiiri jaari ndaane rek wàccaat ci suuf. Des fois nga yëg pont wàcc du yàq sëy bi. Sa comprendre nga? Soo ko defee ne su ko defee wàcc day réagir du yuuxu. Su nekkee bandi cerveau nga logal sa cristal, laal sa glaçon, soo ñaaba njalee gant ba waaju yuuxu nga xam ni kii rëkkas sa dara jommalu ko, sexal ma George rek bloqué. Su la saagaa jëlal, parce que loolu l'islam daa mel ni kii na ko ci l'islam da ay saaga yooyu moom benn malaaka du ko bind. Ah, ay insisté de parent malaaka du ko bind, parce que moment boobu noonu c'est diamétralement opposé. Ah, c'est diamétralement opposé. Léegi nag yow soo ngobee foofu noonu bu la saagaa jëlal, yaa bëgg. Su la mayee yaayam ne ko dolli ma sa papa, mu dolli la papaam, nga ne ko même seen waa kër. Su nekkee nag waa kër ga doyatu la, nee ko wol ma waa koñ bi ñu ñëw. Góor da nga koy assassiné, da nga dund ak moom amour criminel, di ko rey sa guddi suba gi bu xëyee nekk mort vivant. Ah, yéen loolu ngeen bëgg, yéen ay malaaka ngeen bëgg, te jigéen ñi am na ñoo xam ay malaaka lañ, ay malaaka lañ.
Peñe bi da yaatu.
Ah.
Ma ni peñe bi.
Dugg ma ko sax, yaa ngi gis sànq dama ko yoroon. Lii xam nga ko. Xam nga ko.
Cristal.
Caméraman, lii cum cristal bi dégg nga ma ci wax ay bal. Dama am benn client boo xamante ni waxoon naa ko keroog. Gis nga cristal ni mu mel nii, bant bi la jël rek roof ko ci George monsieur ci pax bi. Ma ne ko muy roof mel ni kuy roof jën, jàpp George ak na mu na pax ma sewee rek nga jël cristal. Gis nga jaaykatu cuuraay laa bëgg a waxal, jàngal leen xale yi, parce que boo demee ba nekk ci milieu jaaykatu cuuraay, yow waratoo bañ benn wax. Du cadre vulgaire, mais da ngay jàngale. Yow li ngay jàngale du cadre bëggoo ñu yàq sa image, mais da ngay wax nit ki pour mu xam. Ndax tey boo jaayee nit ki cristal ne ko laay boo ko defee ci George bi day yuuxu, day say, day nangam. Ndeysaan xale bi dem rek. Ah xam nga dañoo dëgër fit te ñemee engagé problème mu jàmbur.
Ñaareel nga.
Ah, man assistante ban laa war a doon. Léegi lii mu jël ko rek rof ko ci George monsieur. Waa ji nee na ma nday te ki may wax chef bu mag la, ku am doole ci réew mi, bàkki alxuraani karim. Ne ma nday Na sama jabar daa xamul. Man daal cristal la jël rek roof ko sama George bi. Ma ne ko ci roof kaam na kañ. Mu ne man day roof, ma naan ko li ngay def nii lan la? Mu ne man tamit kenn gënu maa nangu, ma nangu rek ay samay bët ma ngay métti, waaye damaa forcé ndax bëgguma mu mën ma. Mais ne ma nday mu roof affaire di métti. Nee na ma affaire daal nday une minute la am rek min dañ maa soole ndox mu tàng. Nday ma ñaq tooy xepp, jóg rek jël affaire yëpp ba ko ci biir ndox mi di yëlëb, affaire yi génn. Nday ma yëlëb yëlëb yëlëb, affaire yi wadd, nekkat daa dagg ci biir.
Oh.
Da koo gaañ ci biir. Mu mujjee dem hôpital, affaire def ko infection, bagage daa mujjee néew, toog na une semaine yi nga xam deful rapport sexuel, parce que ndaw si jonge na ba rey jëkkëram, jonge na ba gaañ ko ci bëggoon jëkkëram yuuxu. Lu yuuxuloo jëkkër nekkul ay affaire jël ay cristal dubb ak yooyu, non non, ndigg ak réagirement de maman ak travaillement de père ci xel, cerveau mooy yuuxuloo sa jëkkër. Beneen affaire yi ngeen jël di roof mel ni kuy roof ginaar. Seen jëkkër yi nekkuñu ay xar, nekkuñu ay ginaar, nekkuñu ay jën ba ku jóg di roof. Zoosu pax bu ndax, pax bu ndaw boobu mu am, bu ci kenn roofati dara. Boo ci roofee yaay sonn, yaa koy rey, yaa koy yomloo, yaa koy yàqloo zorzam, te boo xëyee rey sa bopp ci machine bi. Yaa ngi seen machine bi moo gën a jar ceebu jën. Ay jigéen ñoo ko fi jënd. Yaa ngi koy gis?
Waaw.
Bu la seenoo George bi.
Gis naa ko bu baax.
George bee moo gën a jar ceebu jën ci place bi.
Loolu moo tax loolu.
Waaw, parce que xale yi góor yi seen i moteur panne nañ ko ci puus lu tàkk léegi. Yow ñëpp a yam, ñii génération bi ñëpp ngay may loxo ñu dem, koo ci may loxo du puus, parce que stress day wàññi puissance góor, coowu guddi day wàññi puissance góor, ak doxaan gu métti. Foo dem si musa tubay di wane ni góor nga yow, balaa un mois nga perte lu bari. Moo tax xale jigéen léegi puus ñu, fayuñu, demuñu fenn, ñibbiwuñu fenn. Léeg-laa lañ yor machine bale def seeni pir, mu ànd ak commande rek, bés ci miir mu taxaw, mu la yóbbuloo ba sis nga yuuxu di maye sa yaay. Xale yi léegi tafas tasatuñu fenn de. Lii lañ jënd machine bii di puus lu neex, di wàcce lu neex. Su ko defee yow ko góor ki doo xam luy kaa bi. Boo ñëwee daal 1 2 3, bu ñu la lee dara rek tarkala taal cuuraay rek, boo tëddee benn tëdd rek mu jeex, nga daanu foog ne tëye nga dëkk bi. Fekk xale yor nañ seen machine seen biir salle de bain. Soo paree dugg nañ salle de bain, yóbbu seen bopp fu neex, ñëwaat tëdd fekk si la ci lal.
Mais en tant que jaaykat, bu ñu ko ñëwee di jël, des fois doo leen conseiller que ñu arrêté, parce que nee nañ loolu baaxul.
Dama mës a fekk benn ibaadu bee nga may jox beneen bu mag bi. Dama mës a fekk benn ibaadu may jënd machine bi. Ibaadu ne ma: "Soxna, ça va, yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Yow li ngay jënd nii nii nii, c'est interdit, l'islam nangam nangam." Ma ne ko: "Soxna si," ba mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Lii am jëkkër am far di njaaloo ak nga am ni sa salle bi, sa jëkkër bu mënul ci yow dara, nga dugg sa salle bi ruq ba nooy, soo génnee kenn du ko xamal dara, lépp sutura." Mu ne tekk. Ma ne ko: "Yaa seydaa nga?" Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Waa, da nga ciy waaraate." Ma ne ko: "Nit ñu maye ko jëkkëram mënul dara, mu wër di yàq deru jëkkëram naan dafa yow, ak mu wër di naan dafa am jëkkër am far, jëkkëram bu defee bu subaa faram dem ruq ko ba mu nooy ci appartement am, ak mu am lii def ko ci salle de bain am sutura ba bëgg a dee, guddi jot bu jëkkër ji rëkkee daanu, ndax duñu mën dara, ay banaana ñu ne xool la ñuy doon, dañuy lax la fépp. Nga jël sa machine bii nga xam ne day yóbbu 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 ba yow da ngay mujjee daw, day daw loo de ak mën." Léegi nag ma ne ko: Lan mooy problème bi ñoom ñaar?" Mu ne tekk di ma déglu. Ma ne ko: "Sutura yaa koy sàkkul sa bopp, sutura yaa koy sàkkul sa bopp. Des fois nga gis nit koo xamante jëkkër mënatul dara, yomb na gauche yomb droite, tasul, ñaanul baat, puusul, fayut, machine am bii la yor, sagal jëkkëram bay bëgg suturaa ko bay bëgg a dee, nekk ci kër ga di sëy, xamoo leen ko virgule. Mais tey bu nekkee sunu genre yi dañuy wër naan sama jëkkër dafa yomb, dama may baat, tas tas lépp, yàq féppam, fu muy génn kan moo koy mayaat jabaram, danga koy yàqal." Sutura mooy lii. Des fois nga gis jigéen ji nga xamante ni day am envie, bëgg te sekk ak góor, comprendre nga, dalee dal, damay dal, ñëppay am envie, dañuy lekk xorom nag, di lekk ci kaani gi, ñëppay am envie. Des fois nga soxla sa bopp, nga jël sa machine taal, dugg sa néeg, ruq ba nooy, génnaat, doo fekk benn góor. Te xale góor yi léegi foofu mu taat la ñuy fo, xale yëpp a miin taat léegi. Hôpital boo fi demee, xale yi da nga ko fay fekk ñuy planning, amuñu jëkkër, dañuy planning 24 heures sur 24. Suñu xëyee gàddu seeni saak, nga naan ak ñoo yaru. Bu ñu xëyee jënd ndaw, ndaw yi ñuy jaay pour lan moo tax ñu koy jaay? Man ñaata nit ak may woo ma leen di jaay ay ndaw.
Est-ce que loolu tamit am na résultat?
Déggal loolu, parce que moo lay li ma lay wax rek.
Mais est-ce que mag yi tamit dañ koy xàmmee?
Ndeysaan. Léegi xam nga la moo tax kenn xàmmeetul ndaw? Yaa ngi bàyyi xel lune de miel, 5 étoiles, 10 étoiles, bàyyi woo ci xel. Xale yi ñoo la koy proposé, ñoo lay proposé lune de miel, nga dem ak ñoom lune de miel, ñu laal ovule bii, Nga tëdd ak ñoom, deret génn, nga jàpp ne ruq nga fu nooy. Non booy, kii maa ko dajji, fekk mosoo koo dajji, 10 góor dajji nañ ko, nga soog cee jaar. Nga nekk 11 góor. Surtout jabaru moodu moodu yi.
Mais yaa ngi koy jaay di ci gis résultat.
Am pagaay, am pagaay, am pagaay, parce que am na ñoo xamante ni peut-être dañ leen di violer ci commencement bi, moo taxoon gars yi defar ndaw ñi nga xam ne dañoo defoon daanu seen ndaw wàcc affaire yooyu noonu defoon ko. Mais léegi xale dañuy fa ba seen xol neex. Am na pikiir ndaw, am na pikiir, am na ñawaat. Gis naa ci koo xamante ni dafa dem fay 200 000 ñu ñaw ko pour mu am ndaw. Bàkki Seydina Mohamed, mu ngi may dégg peut-être. Mu fay 200 000 ñu ñaw ko ba pare, ba defal ko ndaw, jëkkëram war a ñibbisi même pas un mois, tëddaat ak copain am, ndaw bi dañ. Lu gën a mitti loolu? Xale yi ndaw jaral na leen lu nekk. Moo tax il est temps parents yi bàyyiwaat xel seeni doom. Xale yi topp nañu xaalis, sunu parents yi topp nañu xaalis, lijjanteetuñu kenn. Xale yi ñoo gën a dangereux, xale yi ñoo gën a garaaw, ñoo gën a am fit, ñoo gën a capable. Tey boo amee doom bi jàng, dee ko surveiller. Mais mu ngi jàng, indi na résultat bu baax, téléphone am. Xale yi surveiller tuñu seen yaay yi, xoolatuñu dara ci ñoom. Léegi loolu pour lan la? Da ngay xëy un bon jour, léegi xale yi kenn ëmbatul. Nga ngaa dégg ëmb de, yaa ngi koy gis ba tey ëmb. Bu njëkk da nga doon dégg ëmb, ay waay diw ëmbal nañ ko. Léegi c'est rare nga dégg diw ëmbal nañ ko. Dañoo xam yoon bi, dañ koo xam, maîtriser ko bu baax, surtout pilule au lendemain. Xale yi, man damay romb comme léegi tali bi, da ngay romb di for ay paquet. Ñu leen ko xam loo, ñu leen ko xam loo, réseaux sociaux yi ñuy dugg di suivre yenn suivre yi.
Mais est-ce que des fois yow tamit booy jaay astuce nii, ku la woo di nga topp ndax dafa am jëkkër wala du am jëkkër, wala yow après jaay rek?
Dégg assistante yi moom mën a seede ci loolu. Man dama lay gëstu, dañ naan da ngaa mën a laaj, dama lay gëstu. Célibataire bi fi ñëw, dama naan ko: yow koy def li jëkkëru jàmbur sa copain bàkki alxuraan nday jaay ma waa jëkkëru jàmbur, tey laa war a am ak rendez-vous, teg ci taal bi 150 000 pour jëkkëru jàmbur. Des fois ñu teg fi 50 000 pour seen copain. Man dama lay gës, dama lay topp, damaa sob. Man boo ñëwee ma sa problème sax, dama lay topp ba jusqu'à au bout, ma xam lan moo indi cause problème bi. Am na benn xale bu jigéen dafa ñëw ne carrément jëkkëram day doxaan, mu tas, mu day ñaan baat. Ma ne ko boo demee day takk xale bu jigéen bu doon doxaan. Mu dem tas, takk xale bu jigéen, même pas un mois takk nañ ki ñu doon doxaan. Moom moo perte sëyam. La ngay bañ am na ku ko nangu. Sénégal gi lañ toll te xale yi léegi bootuñu sëy di xam nga loolu. Nañ toog ci lal bi def bii baañ def bii, ñu ne un reménage, le coup est déjà parti. Am naa jëkkër, nekkaat ci ginnaaw leneen. La moo tax léegi giwil yi bari fi. Xale yi gëstootuñu seen doom yi. Xale yi léegi booy xool xaaj bi yëpp ay giwil lañ. Bàkkee alxuraani karim, ay giwil. Man ñaata giwil ñoo xëy suba ba ngoon di ma doxaan? Man suba ba ngoon ay giwil. Man leen góor saf, góor neex, góor lu mu mel, Yàlla sunu borom wàccel ñu góor ñu dàmp leen seeni bàjjen existé si ñoom, ngeen di wër lëf. Ay waay, changé leen ni ngeen laajal kii ay giwil suba ba ngoon dañ may doxaan. Li Sénégal léegi booy xool xaaj jigéen ñi ay giwil lañ, ndax liñ lay proposé alal lañ lay njëkk a proposé. Soo bëggee bës da nga jël alal bi, parce que xam nañ Sénégal yëpp xaalis lañ bëgg. Damay ñaaxaa xale jigéen ñi nañ xoolaat seen doom yi, gëstu seen doom yi ngir Yàlla. Léegi sëy forcé amatul, bëreetul bokk. Léegi seeraan nga dégg diw ëmb na, parce que xam nañ. Léegi bu njëkk surveille bi amoon, léegi surveille boobu amatul ci xale yi. Ñun nag bu nekk ñun waxkat yi moom chaque jour man ñu saaga ma. Ñun moom xam naa sama yaay sonn na nag, dama koy jéggalu chaque jour. Man lañ may saaga ci ndey, man sama commentaire dama ko tëj ndax saaga yi dañ may saaga 24 heures sur 24. Ak maa baax, xol bu rafet laa yor, nit ku sedd laa, nit ku dal laa. Liggéey rek ma dugal ci yenn yi, mais après liggéey maa gën a sedd ci sur terre, barke alxuraan. Mais Sénégal moo mel noonu, booy wax ñu da ngaa vulgaire, booy jàngal ñu da ngaa bon, boo waxee nangam bàyyi leen ma kii. Man chaque jour ma dégg caga laa, caga dama ko miis. Des fois nga gis ko bëgg gëstu say mbir pour yàqal la. Man chaque jour sama commentaire, yow boo duggee samay commentaire yi ma def ci kii affaire yi nii, chaque jour ñu waxal ma ay bal, mais dara frekew ma.
Mais du dérange sa jëkkër?
Waaw, sama jëkkër daa mel ni man, parce que man du ma sëy, damay sëy koo xam daa mel ni man, déggul, xamul lu xew, yëgul lu xew ci dëkk bi. Maay génn wax ay bal, comprendre nga? Man su may génn souvent damay génn boo koo xamante ne nii jëkkër joo xamante ni souvent dama naan kii borom jabar la, nu mu protéger jabaram na ma protéger noonu. Ku protéger sa jabar di nga protéger sa beneen jabar. Te boo xoolee léegi ñun bu ñuy génn dañuy génn ay responsable ku kenn xamul, koo xamante ne nii nit du ko lijjanti ci dara.
Ñu nekk ak moom ngir jàmm ak salaam, du gëstu suñu dara. Mais dañoo sikk ñun jaaykat yi, lu ñuy dund ak a mitti. Tiktokeur boo gis bàkki alxuraan sak rek lay demee, mais tus yoru ko. Ma waxal la lii tey, mos naa ko wax ci benn interview, ñu may ree. Man li may xëy di jënd ci ay ordonnance laa jël kii, dama jënd ay ordonnance comme maa ëmbal wala maa jur. Ordonnance feebar dama ciy taxaw, opération dama ciy dox, dépense ku ñu génne kar nday nangam, ma jël sama xaalis def, te kenn duñ ko mës a waxal, parce que suñu gémmiñ lu bon lu muy wax moo tax nit duñu waxal lu baax. Yàlla mooy jël def nit def ko njiit. Gis nga boo génne yor micro pour ñoom yar nga lu dul jeex. Yàlla buñ la gis nga nekk ci benn soirée baatare, musiciens yi commencé laa joobe, yow sa àdduna yàqu na de, te sa yaay ceeb ak diwlin sa doog ko jëndal. Mais nit ñi ku nekk man laa jël ki sama place bee dañ koy rang bee, moo tax ma daw ñëw fii. Daw gi yëpp loolu la de, dañuy xëy di rang di rang. Nday dégg naa da ngay social, su ma amee des fois ma xëy maa gën a wowle xeer, du ma yor dara, mais sag damay dem lépp ñëw jox leen, ndax yaakaar dafa foor. Léegi yow boo demoon fee ne ana Ndeye Thiou, dañ naan dafa voyagé, doo ma gis, ndax sag. Yàlla nañu Yàlla dul sutura. Te yow boo téye woon micro, say mbokk journaliste ñoo njëkk naan ay ma ngay dem de, gis na nu mu def ci interview ba, may na ko nangam, jox na ko nangam. Te est ce que yow xam nga li lay tuumaal, yoroo dërëm, sag rek ngay demee. Yàlla nañu Yàlla dul sutura, yàlla nañu Yàlla aar, yàlla nañu Yàlla sàmm. Yaakaar dafa foor nag.
Merci beaucoup, Ndeye.
Ak keñ képp ko yaakaar ci ñu Yàlla boo xaddi.
Amiin. Ñu ngi lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, nuyoo. Ñun tamit plaisir la ànd ak yow.
Waaw.
Vraiment nit ku baax, ku oyof tamit.
Kenn du yow.
Waaw, macha Allah.
Kenn du yow, maa bel. Kenn du yow, waaye di rafetlu bu baax émission bi. Di rafetlu bu baax tamit waxtaan bi, am na solo, am na solo bu baax a baax. Di nuyu tamit monsieur le caméraman. Il a fait bien ton travail. C'est ça. Li may tamit di nuyu waat sama assistante ak képp ku muy suivre Ndeye Cuuraay, di nuyu sama yaay ak sama papa, waaye sàkka da cee daal di nuyu Papi Cissé, sama jëkkër ji nga xamante ni ku ne xam nga fan damaa feebar, wóor na kii ci feebar bu métti laa nekk nii, mais mooy taxaw lekk naan hôpital fu ne mu ngi fay dem. Dama koy gërëm bu baax, di gërëm sama yaay, wérul de, waaye su ma feebaree day sonn, fee lay dugg. Di gërëm képp ku may suivre ba ci yow mi, di la sant bu baax, ndax yaa ngi def sa liggéey tam na mu waree. Seen télé bii wala seen site bii, suñu borom yàlla na ko dem ba def ko ay télé télé ak ay site site ci bàkki Seydina Mohamed. Li ngeen bëgg seen liggéey yéen a ko xam, yàlla na ko suñu borom defal ngeen dégg fu kawe kawe. Maa bel di nuyu Mario sama rakk ji, di wax ne dañoo war a émigrer place bi, boobaa da ngay ñëw.
Incha Allah.
Waaw, parce que ñu ngi amaat beneen place bi ñu war a ubbi maak moom.
Macha Allah.
Maak Mario beneen place bi ñuy travailler. Boobaa nag xam naa damay ragal ñu mataraak ñu. Gisoo loolu, journaliste bu ñëw indaaleel mataraak, mataraak lay doon de. Ah, kii lañ ko def ouvre à matraque. Mario sama rakk ji, nuyu naa la, kontaan naa ci émission bi, mes amours.
Merci, ciao. Donc portez-vous bien, daw leen gaaw ngeen abonné, aimer, liker, partager ngir nga mën a jot information yi. Merci beaucoup.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.